Li ñuy def nii gërëm naa ko, seede leen tamit ni jéggal naa leen. Moo tax ci benn riwaaya bu ñëw, yonente bi sax wax ni Iblis bis bi mu ëpp naqar ci kaw suuf mooy bisu Arafa, ngir bari gu ci suñu borom di jéggal. Bis boobu la ëpp aw naqar ci kaw suuf moom Iblis, ndax jéggal gu bari suñu borom jéggal gi muy jéggale. Moo tax kon bis la boo xam te nii bu mat a bàyyi xel la, bis bu rëy fa Yàlla la. Li tax ñu tudde ko Arafa nag, am na ci borom xam ñoo xam ne wax ni Arafa wala Arafaat, ñaar yépp dañ koy wax, comme ni ñuy wax Mina, Muna ak Minan. Dañuy wax Arafa di wax Arafaat. Fa iza afadtum min arafatin fazkurullaha. Kon Arafaat mooy làkku Alquran, waaye Arafa mooy làkku sunna. Li tax nag mooy am na ñu wax ni Seydina Hawa ak Seydina Adama bañ sànnee kee Inde, sànni kee Jidda wala Xijaas, foofa lañ dajawaat ba xamante. Moo tax ñu ko Arafa, barabu xamante. Am ñu wax ni li anna naasa yataarafuuna fiiha, nit ñi fa la ñuy xamante. Mën ngaa dem koo gëj a gis mën koo gis. Léegi nga gis nit jàpp ni da nga koo mës a gis, fekk seeni arwaax moo gisante woon ca asal, ngeen xamante woon ca asal, ngeen gisante foofa, xaritoo fa ba faaw. Yooyu yëpp day am. Nit ñi ak jinne yi yëpp fa la ñuy daje di fa xamante. Moo tax ñu tuddee ko Arafaat. Bis la boo xam ni amul bis bu ko gën a rëy kaw suuf. Yàlla daal di wax malaaka yi leen seede leen ni jéggal naa sama jaam yi. Yonente bi nag xër gim xër ci xeet wi, azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bil muminina raufur rahim. Dafa xër ci yéen lool ba lépp lu mu gis lu leen di jariñ rek day am mbégte, am ak cawarte ngir jotli leen ko. Lépp lu leen di lor aw naqar lay doon ci moom ngir mu agsi ci yéen. Ma anittum alayya. Moo tax mu ni yéen ñi nga xam ne nekku leen Makka, bu bisu Arafa jotee wala bu yowmu taasi min zul xijja jotee, bisu juróom-ñeenteel ci zul xijja, na ngeen ci àndandoo ñoom, na ngeen ci woor bu ngeen ko manee. Daan ni woor ci nag dana effacé bakkaar yi at mii di weesu ak at miñ jëm. Moo tax Seexna Muhammad Hasan Dado dafa wax ni day mel ni xadis bi yonent bi day garanteel ki ci woor ni ko déwén dana la fekk. Nee na kon dañ ciy dégg ak gudd fan, ndax dañ ciy dégg ak gudd fan, ndax yonent bi moo ni dana ko jéggal bakkaar yi at mii di ñëw. Moo tax nee na ku ko woor ñaare lu ci ëpp da nga fekk at moomu. Nee na soo ko fekkee wut tamit wax yonent bi dañut, ndax bindal na tuyaaba joo xam ne fekkee woo ko, ndax dinañ xool bakkaar yi gën a rëy ci kaw suuf nga xam ne fekkee woo ko, ñu jël bakkaar yooya wane ni mën na man mel bay mel ni defoon nga ko, ñu jéggal la ko. Maanaam da ngay mel ni kuñ jéggal bakkaar yi gën a rëy ci kaw suuf bu fekkee fekkee woo ko. Kon bis la boo xam te ni woor ko bis bu màgg la. Léegi nag coow li bari na ci jamono mu nekk, at mu jot nit ñi day mel ni wa xuliqal insaanu daifan, nit day mel ni dafa gaaw a fàtte, ndax at mu jot borom xam yi leeral ci. Waaye borom xam-xam yi comme ni ko ñenn ñuy waxee, dafa bari ay waxkat yu mel ni man yoo xam te ni fu ñu toll rek jaxase xel doomu aadama mooy indi itteel. Rawatina bu fekkee jaamu Yàlla gu màgg la gu mel nii, da ngay gis tam ki lu mel ni leetu xadar ak bis bi coow li bari ci lool, te ay borom xam rek ñoo ciy wax di jaxase. La tax mooy seytaane moo ciy laxasu ngir bëgg nit ñi jaxasu ba far ko bàyyi. Ngay gis koo xam te nii dafa nar a woor mbaa mu woor ba ci digg ñu ni ko dogal ndax bisu iid la, wala ñu ko lii yowmu tarwiya la, suba la ko suba la kii bi. Yooyu yëpp ak jaxasoo lay doon ngoo xam te nii lu ëpp ci borom xam ne am nañ ci ay responsabilité ngir ñoo koy lëndëmal nit ñi, ngir ñoo koy lëndëmal nit ñi. Yonent bi waxoon na ko, nee na inna Allaha la yaqbidu al ilma intizaan min suduri al ulama walakin yaqbiduhu bi qabdi al ulama xatta ida lam yabqa aalimun ittaxada annaasu ruusan juhaalan fa sa'aluhum fa aftaw bi gayri ilmin fa dallu wa adallu. Nee na Yàlla bu jël xam-xam du ko jël ci dënni gaa yi mu ko terale woon, ndax teral nañ ci ba pare, waaye bu koy jël seeni ruu la fiy jëlee. Ñu dem ba nit ñi dootuñu amati ku ñu laaj, ñu jël ay juhaal di leen laaj, ñu laaj leen ñu tontu ci lu dul xam-xam, réer réeral leen. Waaw, naa nan naa natil arda nanqusuha min atrafiha. Al-Bayhaqi nee na mooy mawtul ulama, Yàlla dañu suuf si dama koy gën di wàññi rek. Mu ci am ci déggin wu sori, mu ni mooy faatu borom xam-xam yi, faatu borom xam. Moo tax gaa yu baax yi saa yu borom xam Musaa faatoo dañuy tiit lool ngir xam ni suñ borom am na lu nar ci jaam ñi. Bisu yowmu taasi min zil xijja nag la ciy gën a la ciy dimbali rek nga xam mën cee mucc ci wax ji mooy juróom-ñeenteel bu fan ci zul xijja amoon na amaa ñuy farataal aj. Ndax aj moom xam ngeen ni Atum juróom-ñeenteel lañ ko farataal, yonente bi aj benn yoon ñibbi bàyyi ko fi. Kon benn yoon la aj, muy xajatul widaa. Te avant loolu bisu juróom-ñeenteel bi amoon na, donte yow ma Arafa amoon na fil malaayil axla, ndax malaaka yi daan nañu aj ca baytul mahmur. Bu ñu daan aj ca baytul mahmur amoon nañ seen bisu Arafa, muy bis boobu noonu, muy bis boobu noonu. Bokk na sax li loo xam ne moo tax ñu tudd ko Arafa, mooy laytu xadar kenn xamu ko, waxtu wi ñu nangu ñaan ci ajjuma kenn xamu ko, waaye Arafa moo gën a rëy yooyu yëpp ba pare ñu xam ko. Moo tax ñu ne kon bis bu ñu bis bu xam bi, kon dañoo xam kañ la, dañoo xam kañ la. Su ko defee kon day mel ni kon woor juróom-ñeenteel bi fan bi mooy liy effacé ki bakkaar yi jiitu woon ak bakkaar yi ñëw. Borom xam-xam ne dañuy wax faral di wax ne ñu ci bari ci ñoom bu yonente bi sax ne ajjuma ba ajjuma, aj ba aj, umra ba umra, Yàlla da ciy jéggale bakkaar yi bu fekkee jaam bi moytu na bakkaar yu mag yi. Ñu ni kon loolu bakkaar yu mag yi rek, yu ndaw yi rek lañ ciy jéggale, waaye Arafa moom istisna la moom, bakkaar yu ndaw yi yu mag yi yépp dañ ko ciy jéggale, ba mu des àq joo xam dafa des sa diggante ak jaam bi, wala bakkaar boo xam te ni dañ cee teg ab xadd, maam ku ñu war a dóor yoon ba pare nga nekk ci réew moo xam te ni lislaam a koy àtte. Waaye même bu dee ku ñu war a dóor yoon sax nga nekk ci réew moo xam lislaam àttewu ko, boo jéggaloo suñu borom ci bisu boobu, suñu borom mën laa jéggal. Donte ci bis maam boo teewee ci bisu boobu def li suñu borom wax muy koor ga, suñu borom mën la ko jéggal. Loolu ci yërmandeem la aju moom Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Kon woor juróom-ñeenteel bi fan la. Léegi nag ci misaal buñ ne ñu ngi ci weeru zil qixda, zil qixda kat 30 fan la wala 29, ndax yenn ay sam nee na woon nahnu ummatun ummiya laa naktubu wala naxsib. Aw xeet lañu woo xam te ne ay illettré lañ, jànguñ, duñ mënuñoo kalkin, mënuñoo bind. Kon ashahru hakaza wa hakaza, weer moom day nekk 29 jours wala 30 jours, waaye du ko weesu mukk. Léegi bu ñëwee ba zul qixda weer wi nekk 30 jours, imaam mu nekk ñetti mbir rek mën a am, mu nekk 29 yu leer naññ, ñu xam ne kon suba la première, commencé wàññi ba juróom-ñeenteel ba, mbaa mu nekk 30 yu leer naññ, ñu xam ne suba la première, ñu wàññi ba juróom-ñeenteel ba, mbaa gisuñu weer wi mu lëndëm, fa in ghumma alaykum, gisuñ benn weer, nuage yi nekk fii ba gisuñ ko. Su boobaa sakkuwuñ ci ñun ñuy wut ay radar yi ñuy wan weer wi, sakkuwuñ ko, ndax sax na ci xam-xam ni radar yi mën naa fekk weer fa mu nekk génne ko te weer wi juddoogut. Loolu lu ma ta bàyyi xel la. Radar yi mën naa fekk weer fa mu nekk génne ko te weer wi juddoogut. Moo tax yonent bi salaam ar-ru'ya al-basariya la ñuy wax, maanaam gisu bët la ñuy wax. Bu xiinee fa in xumma rek leeral na ko. Bu lëndëmee amatuñu responsabilité, ndax nee nañu su lëndëmee mottali leen, kon coow amut. Kon bu ñu toppoon lii rek coow dootu amati ci weer. Léegi nag kon yow woor juróom-ñeenteelu fan lañ la wax, weer wi feeñ na tey, kon wàññeel ba juróom-ñeenteel ba nga woor ko. Doonte nag ba weer yi feeñee boo xëyoon commencé woor ba juróom-ñeenteel ya, yow am nga Arafa, am nga yépp, kon coow li jeex na. Bu fekkee mënoo ko nag nga woor yow mu tarwiya ak yow mu Arafa mu jeex, yow mu semaine zil hijja, yow mu tarwiya gi Sëñ Tuubaa tudd an yow mi tarwiyatin googu ngir màgg gu màgg. Ndax li tax ñu tudd yow mu tarwiya mooy arab yi ci lañ daan mandal li ñu leen jox ñuy naan al irtiwa, comme biirul irtiwa boobu. Dëkk boo bokkal heure rek, dëkk boo bokkal dara ci heure rek, yéen a bokk toxtanik fiqhiya. Da ngay dégg fiq ba pare xam usul, xam qawaid fiqhiya, xam maqasidu sharia, surtout maqasidu sharia. Maam Ibnu Abbas bi mu yónnee waaja ca dëkk Ibnu Abbas ni déedéet, ñun duñu ànd ci loolu. Dafa wuuteeg ki jiite woon jullit yi booba, ndax la mu gëm mooy ixtilaaful mataali, bu fekkee atte yi wuute na. Kon réew moo bokkul ab atte waru leen a bokk, waru leen a bokk maanaam. Ndax li tax mooy maqasidu sharia li taxoon Maalik waxoon ni réew yi bokk ab heure, bokk amirul mominin, ñëpp nañ bokk ay nañuy dogandoo di worandoo, bañoon ak wuute diggante jullit yi. Tax ku jàng mazhabu Maalik da nga xam ne Maalik toujours rek day sàmmante ak wuute, wuute ak njiit. Moo tax mu ni bu ñu jullee mbooloo ba pare, bu mbooloo ñëwaatee, bu dee jàkka ju am imaam ratib la, bu ñu ànd waat di julliwaat mbooloo. Yooyu yëpp ay maqasidu sharia la ci jublu woon. Léegi nag boo seetloo lam ci jublu woon, bu fekkee doo nga fii léegi dem ànd ak ñoom, kon léegi kon bu fi Maalik nekkoon, kon lu muy wax? Kon la muy wax mooy àndal ak sa réew ma nga xam ne fa nga nekk, doon li fekk ay jullit a nga fa, wala li fekk njiit loo xam te ni doy na ci lislaam ab royukaay ma nga fa. Tey kanaa Sénégal ñun am nañ ay njiit yoo xam te ni doy nañ ci lislaam sëkk. Kon ki nekk ci réew mi bëgg a ànd ak waa Màkka, kooku maqaasidu sharia da koo bañ, maqaasidu sharia ci boppam da koo bañ. Te bu fekkoon lislaam fi nekk tey, dañ koy jàppe ko tey ci misaal, dañuy wax ni Bu fekkee jamono yi fi Abu Jaafar al Mansour nekkee, wala Muawiya ne fi, wala Yazid ne woon fi, ndax ab jullit ñime woon na dëkk biir Màkka naan damay ànd ak ñu dëkk Misra? Du ko doon di ko ñemee mukk. Ndax jamono yi dawla Osmaan yi nekkee dëgg-dëgg, ndax ab jullit ñime woon na dëkk biir Turquie wala Turkménistan wala yu mel noonu naan damay xaar waa Màkka? Abadan, doo ko ñemee. Kon dafa mel ni ñi nekk fii lañ ñemee, moo tax ñi def loolu moo tax. Waaye kon li wér daal mooy ittihaadul mataalix bu ñu ko bëggee wax, dañ ko war a leeral bu baax a baax a baax. Da ngay gis koo xam daan la yéen ay Malik yoon ngeen ba pare nangu leen ànd ak waa Màkka, fekk moom moo déggul waxi Malik, moo déggul dëgg-dëgg usulul mazhab al maliki. Kon loolu ci mat a bàyyi xel la. Su ko defee kon woor juróom-ñeenteel bi fan, am na benn iskaal, am ñoo xam dañuy wax ni dégg naa sax dadoo mu wax ko keroog, mu ni ku woor ajjuma, mu ni woor alxames moo gën bañ a woor ajjuma, ndax boo wooree ajjuma am na jullit yoo xam ne iid la ci ñoom, te woor bisu iid dafa araam. Waaye nag ndax mu nekk iid ci lenn ci jullit yi day tax mu nekk iid in général? Mukk ci àddina, parce que jullit yi wax ni iid la ci ñoom tey gisuñ ko Sénégal, ñoom fayeen lañ ko gisee ànd ak ñooña, ndax ñooy ndoy seen diine nee nañ. Kon taxul mu nekk iid. Kon bu Yonent bi ne bis seen bisu iid mooy bis bi jullit yi dog wala bis bi jullit yi rendi, mooy sa jullit réew. Te al gaalibiyatul uzma, maanaam Sénégal li fi not dëgg-dëgg mooy tasawuf, mooy turuxu tasawuf ñoo fi ëpp. Kon bu Yonent bi ne ànd leen a jullit seen julliti réew, kon mooy ngeen ànd ak nit tasawuf ya. Xëy na sax du ñàkk ñu ci waxtaan parce que doomu tasawuf la moo tax mu wax loolu, waaye lii ci.